Mujjal moom dafa mu njëkk misaal jaxala ni ki fa ja'alnaahu te nu mujjal ko xabaan muy ab pënd mantooran bu di ba ñu wesaare. Xam ne jaxala fi'il maadin naa bi nekk faaxilam, xoo bi nekk maful mu njëkk, xabaan di maful ñaareel, mantooran nekk naat ci xabaan. Wa wahaba ak wahaba mujjal na, moog wahaba maye na ñoo bokk yax bi waaye dañuy wuute ci prix. Ni ki wahaba nii Yàlla na mu mujjal allahu Yàlla fidaa ak may sang jot. Wahaba day nekk fi'lul maadin duhaayun daal di bokk ci zanna ki bokkam. Allahu nekk faaxil wahaba, nuun nekk lu wiqaaya, yaa bi nekk maful bi mu njëkk, fidaa nekk mafulum ñaareel tey mudaaf ka. Wattaxasa ittaxasa mujjal na ci la bokk. Niki wattaxasa te mujjal allahu Yàlla Ibrahima xalilan mu di ab xarit. Ittaxasa fi'lul maadin, allahu nekk faaxilam, Ibrahima maful bihi mu njëkk, xalilan nekk mafulum ñaareel. Ak tarak bi firi bàyyi day firi mujjal. Niki wa tarak naa te nu mujjal adahum lenn ci ñoom yow ma is ci bis boobee yemuuju muy dem ak dikk wala muy xasoo ka jaxasoo fii baadin ci ñenn. Takk day doon fi'il maadin naa ko ci sukkoon, naa bi nekk faaxilam, ba nekk maful mu njëkk, mudaaf hum. Bu ihraabee jumla yemooju xam ne fi'il mudaari la dafa faaxilam, nga ne jumla yemooju moo nekk barab nasab di mafulum ñaareelu takk naa jooju. Ak radda, radda bi nga xam ci delloo day wax naa mujjal. Kii wax ne faradda te mu delloo maante mujjal rek shuhurahunna seeni kawar assuuda te di way ñuul ñu way weex. Wadda te mu mujjal joohahunna seeni kanam albiida ya di way weex suudan ñu di way ñuul. Radda bu njëkk bi fi'il maadin la na huwa bi faaxilam, shuhura nekk maf'ul bu njëkk tey mudaaf hunna. Fataa moom shuhur da jamu taksiir, assuuda naat la ci shuhura. Ci nasab nasabi fataa moom day jamu taksiir. Biid nag nekk maf'ul ñaareel bi fataa day jamu taksiir. Radd ñaareel bi itam mun huwa bi faaxilam, wujuha nekk maf'ul bu njëkk, mudaaf hunna day nekk wujuha hunna. Alida nekk naat ci wujuha, suudan nag nekk maf'ulum ñaareel. Bu dee sayara nag moom mooy lu mel ne sayartu mu jël naa ab tiina ban ba ibriqan muy baraada, ban ma tabax ko ba def ko baraada. Yar nekk fi'l ak faa'il, ak dina nekk maf'ul bu njëkk, ibriqan di maf'ulum ñaareel. Waq sa na nga jagleel maa la nga xamee ne li xëbb nekk na ci njëkk xëbb aliixi ca gàllankoor ga gaay ak wacc ga. Ci wax aliiq ak al ilxa am ci bunt bi, kenn ku ne nag mu tammima na mooy lan. Ak taaliq bi ñuy firee gàllankoor moom saw bu xësee am dees ko sañ a gàntu. Moom nag jëf ji yàqu ca baat ba mooy baat ba kenn nasabu ko, waaye place ba tey place nasab la nekkee. Xam ne boo ca waaw wacc dañoo jur ji ca baat yàq ko ci barab ba, nga xam ne baat yi ci boppam dafa rafaa, nekkatul barabu nasab. Boo ci at fotam da ngay rafaa rek waaye doo nasab. Loolu moo tudd al ilxaaw. Moom nag nekkul lu war, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Da koy sabab nag mooy doona fooli ba ñu séq ko wala yaay ba jiitu ko moom mu door a dikk. Looloo ko te ma leeraloon na ne bi nga xamee digg doomu moom nga jëfloo ko moo gën bañ ko mel ni nga ne zanan qaa'iman, zanantu qaa'imun, ndax boobu zanantu digg doomu moo tax. Boo mujjee ne yaay bu fool jiitu ko moom nga wacc bañ a jëf moo gën, maanaam nga wax zaydun qaa'imun zanantu moo gën nga qaa'iman zanantu. Afrabana wal ilxaawu huwa tarku xamali lafzan wa mahallan ida da'ufa Al aamilu bi tawassi aw taaxurihi naxu zaydun zanantu qaimun ak wa zaydun qaimun zanantum. Mu lay xamal ne la ta ilxaa moom jëkk ngay xëb jëm le, waaye tàmbalee xëb jëm suuf moom doo ci gis taaliq, doo ci gis ilxaa. Ba takk la wa xëb xëb xat ulsima ko mbaa taqale fo al amra lamar kazaliki ni taallam taallam. Lay xamal yi nangoo sopp ko ci ñoom ak yi nanguwutu sopp. Mu lay xamal ne la yaar yoo xam ne moom duñu sopp xëb jortal ak taallam xamal moom ñu nekk fool mën di gis tañ bokk ci zanna ki bokkam. Man ngaa gis nag di mayal wala tax xam lool muy soppiku, waaye bii di xëb jortal taallam xamal bokk ci zanna ki bokk moom day taxaw tëgug lamar, kenn ku nekk ñoom ñaar day xool tëgug lamar. Li xëyril maadi ñeel kudul al maadi min siwaahuma ci ñoom ñaar kullama li loo xam ne zukki na miinee foon na ko lëxoo ñeel almaadi. Ku bëgg yi moom ci mboolem zanna ki bokkam mën naa soppi nga gis ca mudaarihu mbaa lamar mbaa leneen. Mu ne nag bu soppi itam xamal ne daal la nga ca xamoon ci àtte benn jëfloo mbaa benn gàllankoor mbaa benn ilxa wacc ba tey dara du ci soppi. Lu jàng ci gannaaw nag yu nekk mu daal ni la taadudil mawla, gis nga kooka dañ ko di foofu muy mudaarihu. Xat kuntu ahjo aba xarin, gis nga ahjo dañ ko mudaarihu. Kon jàppal ku ca soxal la nga ca xamoon rek ci àtte ba tey dara du ca deñ. Wis na nga dagal al ilxaa wàcc ga laa fil ibtidaa ci njëlbeenu wax ja. Jëf ji nekk ci digg mbaam mujj ni ko waxe woon léegi lay dagan nga def ilxaa, maanaam rafaa bu fool ya mubtada ma xabar. Waaye bu fekk dafa jiitu mu aj jëf ji yaar jëf te fiis maanaam topp ko door a ñëw faaw daaw war ngaa wax zayda qaa'iman, waaye bul wax nag zanant ki ne zaydun qaa'imun. Nga wax ne wari su ko def boo ko gisee nag mu ne wat damira sha'ani damir dellu ca mbir ma aw laama wala laamu ibtidaa fii moo himin ci jëpp aji defeloo ilxa ama wacc nga xam ne taqaddama jiitu na. Saa yoo nuru ne aj jëf ji daa jiitu ba noppi ñu wàcc ko nasabut yaari mafool ya benn nga tolloole fa lu ci mbir ma def ko mafool bi mu njëkk, ko defee jumla boobee rafaa nga def mu nekk barab nasab di mafoolu ñaareel, mbaa boog nga le fa ibtidaa mel ne kon moo def taaliq gàllankoor ba ñu bàyyi leen ñu rafaa ba leen an suhaadu ba mu ne woom déet may jort la day naa muy min ki tukkee ci yow an wiilun ak may i xaalu boobu xaal na ci la bàyyi ko day mu daal ñu kasara fata ko jàng ci laam ya mbaa boog jàngoo ci laam ya nu bu na anaam gis nga li ko topp jumla lisim la waaye andi wuñ da ngay ne ma i xaalu xoo déet ma koy jort déet may jortu mbir ma bu ko defee xoo ba dellu ci mbir ma jàppe ko xulu bi mu njëkk jumlay min ki tanwil jooju nag moo nekk baraw na sab di mo ñaarilu ixaalu laam nag la misaale kazaaka naka noonee jubtu la yareef ma xataa saara ba min xuluxi bokk sama jikko andi naka man wajattu fekk naa mila kushimati taxawukaayu jikko al adabu muy teggin. Xam nga wajattu bokk ci zanna ki bokkum te moom jiitu na kon mila kashimati baa la waroon a wax te taxul mu def ko dafa jàng mila kushimatil adabu. Da ngay jàpp ne dañuy tolloole Wa la milaaku chimati ñu toll foofu laam mu gàllankoor ko defee nag milaaku daal nekk mubtada, laaf ashimati mu nekk xabaram. Jëf ji yàqu na ci baati waaye béréb ba tey moom bérébu nasab la ndax laam nga fi tolloole. Loolu lépp moom daa ko jekku ndax lool ba nga xamee ne takk-takk yi joxe duñ nangu mu xët, waaye buñ ne woon rek léeg-léeg nga gis ko mu lay gën a noppale, du soppi dara ci maane. Wal tasim ga su ko defee nag wurloof na ak taaliixu gàllankoor ga qabla nafi ma ci njëmaa wa in ak in wala ak laa laa mu in la aw xasamin ba laa mu ngiñit daaniki nii la. Wa istifhaamu laajte ga itam zaali in xatama war na lëxoo ñeel ko. Taaliq moom sabab bu soxla nag moom faaw teg moom daal di bàyyi mubtada ma doo leen sañ a nasab. Koy waral nag moom xaw naa bari maa mi dàq sës ci aji jët dana ko di waral. Moom la misaali fii laqad xam nga ne lay déet ñii yantiqoona ñuy wax nga xaalim tëji ci zanna ci bokkam, waaye moom sës ci moom nag daal na koy gàllankoor. Ngay wax maay maam dàq la xewlaay léegi mubtada la ñu binaa ko ci kasara ndax li muy ismu isaara. Yantiqoona di rafaa waaw gi di faaxilam te yantiqoona nekk barab rafaa di xabari xewlaay nga xam ne jëf ji yàq baat bi boo atafoon bu la neexee nasab. In bi dàq itam noonu la ni ki wa tazunnuuna te ngeen di jort ne in labistum déet ngeen di saxoon illa qalilan dara lu néew. In boobu in yi dàq la seen sa gim si tazunnuuna moo ko yàqal jëf ji. Gis nga li sës ci moom fi'al la, labistum fi'al ak faa'il la. Laay dàq noonu lay def mel ne zanantu la zaydun qaa'imun wala hamrun, doo mën a wax zanantu la zaydan qaa'iman wala hamran. Mën nga nag ne zanantu la zaydun qaa'imun wala hamran moom, ndax ndegam jëf ji yàqu na ci ba yàqul ci barab bi moom bu la neexee jàng wala hamran ataf ci saydan barab ba xam toppoo baat bi. Laaw ibtidaa dañ koy bu sësee ci kenn ci zanna ci bokk na gàllankoor mel ne zanantu la zaydun qaa'imun, kenn mënta wax zanantu la zaydan qaa'iman. Giñ ba tey noonu lay def ni ki xadd xalimtu xam naa ne la tëtti yenn dana dikk sama dee. La giñ mooy laam gi nekk ci la tëtti yenn, xalimtu ji mooy ji nga xamoon ci zanna ki bokkam, laam gi ci tëtti yenn day laamu ngiñ ci mudaarixu, ñu feetlee mudaarixu nun tawkiit daal koy binaa ci fara moo ko def tëtti yenn. Maniyat yi jooju mooy faaxil, laam googu nag mooy gàllankoor xalima ji ba mu gis kenn ci yaari mu foolam. Laajte itam noonu la, mën naa laajte sës ca, mën naa am lisim buy laajte sës ca, lu ci mën doon gàllankoor ni ki xalimtu asaydu ndax sayid indaka moo nekk fi yow am xamur wala xamar, ah googu moom la wuy laajte bi sësee ci xalim moo gàllankoor nga jaar zaydun xindaka xamurun, bu neexee jàng na am xamaran moom ndax topp barabu nasab ba. Ba tey boo ne woon xalimtu xam naa yuhum ana kan ci ñoom aboo ko mooy sa baayit, ayu moom lisim la du araf waaye day laajte, booba ayu boobu day nekk mubtada, laaf hum aboo nekk xabaram laaf ka mu gàllankoor xalimtu jooju nga weesu. Xirfaanin ñeel alima bu ay maxnaam xarafa wa zanni tuhmatin zann bu ay maxnaam ittahama tuumaana taadiyatun ak jàggatiloo multasamatun guddi guñu warlu li waahidin jëm ci menn ma fool. Ne boo gisee xalimu muy firi xam na xamu yem ca dolliwu ca leneen, mbaa gis zann muy firi rek tuumaal na waaye firiwul jort na nangam muy nangam, mbaa xam néewut xam na nangam muy nangam. Da ngay gis xalimu boo xam ne daa xam rek yem ca dolliwu ca leneen.
Jubluwuñ xam muy nangam. Te itam da nga gis zann bu ay maanaam tuumaal na rek, tekkiwut jort na nangam muy nangam. Su boobaa benn maful rek la ñuy am, dañuy am ci benn maful rek, niki wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an, Yàlla leen génn ci seen biir yaay boobu xamul. Foofu taalamuuna boobu xam nga xaaj shay'an lay am rek maful bi muy mel xamuleen nangam muy dara, dañ rek boobu xam foofu rek lay am, kon benn maful lay am. Ba tey boo ne woon zanantu tuumaal naa zaydan sayid, ay maanaam ittahamtu saydan rek, ba tey kon benn rek lay am. Bala ñoo am yaar rek nga jublu ngam muy nangam mbaa jort na nangam muy nangam. Wan mi askanal liir arru jëm ci ay maa la nga xam ne intama askanoon na li xalima jëm ci xalima taaliba maf'ulayni mbir mu ajis yaari maful min qablu ca bu njëkk. Day bañ nga jàpp raa bi mu weesu léegi nga xam ne benn maful lay am, mu ne la raa ba nga weesu woon